Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Bi mën na dem ba couper nit ki appétit pour du mën a lekk. Gis nga Sàmb, léegoo léeg nit wax ñu ne dana toog 2 semaines, 3 semaines yoo xamante ne bii pour mu dem woon ak dafay nàndalu. Xam nga ne loolu ëpp na.
Waaw, ëpp na.
Mu ngi lekk, mu ngi naan, waaye mënul dem woon ak.
D'accord.
Auditeurs yi woote leen 77 252 75 53. Samba, yow mën nga di joxe foofu numéro bi sax.
Voilà, d'accord, y a pas de problème.
Voilà, ci la ñuy woote.
Ñu woote si, waaw.
Ku woote ñu jël la. Auditeur bi njëkk a woote danañ ko may traitement hémorroïde.
D'accord.
Traitement hémorroïde bi nag mu ngi jar 15 000 francs.
Ok.
Kon jaadu na ñu woote incha Allah.
Traitement bu 15 000 foofu boobu ngay may.
Waaw, traitement bu 15 000 la ñuy may auditeur bu njëkk a woote.
Waaw.
Danañ ko may traitement wu 15 000.
D'accord.
Su ko defee incha Allah bëgg nañ lii sax Samba.
Waaw, day woy, day woy, lii lu am solo la.
Weer.
Waaw.
Ñu ñëw def sondage.
Waaw.
Bu ko defee tey di ci woowaat képp kuy faj.
Waaw.
Ndax lii dafay am solo booy toogee ci rajo di wax ne man nga nangam.
Waaw.
Ba juróomi nit wóolu la. Léegoo léeg nga ñeme en direct da ciy am solo.
Waaw, leeral.
Waaw, loolu dafay am solo trop.
Dëgg la.
Kon ubbi nañ ligne bi, ku woote mën nañ la jël.
D'accord.
Léegi nag Samba, ndoxum siti boobu bu jàppee nit ki, gàllankoor ko, moo koy topp ba ci wàllu kàttanam. Gis nga tey waxtaan wi.
Waaw.
Buñ ko yemale woon ci ndoxum siti rek dafay doy.
Ok.
Ndax boo xoolee, bëriwaane luy am ci ay nit ci gàllankoor, ndoxum siti moo ko teg.
Mais Malick, ma laaj la ndax li may dégg dëgg la wala du dëgg, parce que dama dégg ñu ne ndoxam siti amul benn doomu at ah.
Mel na ne am na ku nekk ci ligne bi. Jërëjëf, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay
Ma ngi delloo ziar bu baax. Noo tudd ak fay woote?
Dañoo suivre émission bi.
Noo tudd ak fay woote?
Kaolack lay wootee.
Aywa, tur bi nan la?
Ousmane Seck.
Ousmane Seck.
Waaw.
Waaw, aywa, bisimilah Ousmane. Da nga amoon laaj?
Waaw, loolu ndoxum siti boobu laa dégg ngay wax.
Waaw.
Waaw, daaw sama tànk dafa xar, après ñu ne ma ndoxum siti la, dafa xar te man gaajow ma ci. Bon, xar-xar boobu nag, waaw, te wér na, waaye ba léegi sama tànk bi dafa diis, mel na ni yëpp wérul si biir.
D'accord, am nga soxna?
Waaw.
Waaw, xawula gàllankoor lu jëm ci sa wàllu kàttan?
Si lu mel ni waaw. Léegi lu mu meloon melatuma ko de.
Waaw, léegi.
Kon de jóg si.
Léegi Diina Ji FM may na la benn traitement. Waaw, cabinet Tawfekh ak Diina Ji FM.
Waaw, may nañ la benn traitement incha allah. Waaw, léegi bu émission bi jeexee, wooteel ci numéro bi, bu ko defee ñu jox la traitement, dégg nga?
Waaw, jërëjëf.
Aywa, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Kon kooko yóbbu traitement bi.
Kooku yóbbu na traitement bi.
Waaw. Waaw, moo ko yeyoo sax nag.
Di jaajëfal nag équipe bu cabinet Tawfekh TV. Son bu normal ngay am fii, Yàlla xam na ko.
Qualité ngay am foofu de ah.
Wallaay waaw, son bu normal.
Macha Allah.
Dina FM, salaamaaleykum.
Waaw kay.
Allo, sang bi, noo tudd ak fooy wootee? Roccil.
Na voilà.
Da ngaa yor écouteur wala kàddu yi daa suufee?
Na yëkkati kàddu gi. Aha.
Da nga kàddu gi daa suufee, da nga yor écouteur wala?
Déedéet, dama ne hémorroïde.
Waaw.
Waaw, mais na yëkkati kàddu gi, leerul de.
Kon da ngay wax bu baax, kàddu gi moo suufe lool.
Dama ne hémorroïde comme buy dal nit ki ci bët boobu, lan moo koy faj?
Waaw, boobu da ngay jël traitement bi ñuy wax médicament Tawfekh. Dafa yàgg moo tax nga gis manifestation boobu mu ñëw ci bët bi. Xanaa xamoo ne bëriwaa na kuy wax naan hémorroïde lii ak lii ak laa yem foofu, man fa laa yem, waaye hémorroïde gën naa xóot loolu.
Maanaam moom boo dee day yenn saa yi tànk yi ñu ngi ruux.
Waaw, loolu hémorroïde da koy def, waaw. Waaw, léegi yow après da ngay woote bu émission bi jeexee.
Waaw.
Waaw, bu émission bi jeexee nga woote incha allah rabbi.
Waaw, ci numéro bi.
Waaw, ci numéro bi, waaw, incha allah waaw.
Waaw, jërëjëf waay.
Aywa, kon Samba, kenn ki gagné woon jël na traitement am.
Voilà, am na solo. Moom sax de maa ngi wax ci samay kàddu, ma ne yeyoo na ko ndax nee na am na jafe-jafe néew kàttan. Waaw, kon moom je pense que yeyoo na li nga xam si mooy traitement boobee, waaye ñu ngi koy ñaan bu traitement bi jeexee aussi mën na ko wëyal ak yow.
Voilà, bu traitement bi jeexee tam moom day continuer traitement am.
Voilà, merci beaucoup.
Moom da koy continuer ndax Samba bu fe, waaye nag nañ leeral.
Waaw.
Képp kuy tuux, garab gi mënu laa faj.
Waaw góore waay, man daal Malick li ma gën a neex si yow mooy da ngaa dëggu.
Waaw, ah noonu la, képp kuy tux garab gi mënu laa faj.
Ok.
Aywa, auditeurs yi mën nañ def 77.
Ak tux bu mu ba Malick taxawal, des na de.
252. Waaw.
Ak tux ba mu ca mën a doon, beneen bi nag bu gën a garaaw bi nag.
Yëpp ci yem.
Ah ok.
Ndax benn baaxu ci yaram.
Ah, acca bokk.
Waaw, benn baaxu ci yaram. Kon am na kenn ku ñu may benn traitement.
Ok.
Moom bu ko jëlee incha allah rabbi le premier bi ñuy ñëwaat fii. Su ko defee moom it ñu def sondage, moom it mu woote wax.
Waaw.
Lan la jot a dund ci garab gi.
Am na solo.
Waaye gis nga Alaaji Samb, bu ñu yemoon ci ndoxum siti rek, dafay doy sëkk waxtaan, ndax boo xoolee li muy yàq ci nit ñi dafa bari. Ba ci néew kàttan bi ak xeet yu mel noonu. Da nga ciy gis xale boo xamante ne bi 25 la war a am.
Wallaahi.
Wala bu bëree bëri 30.
Waaw.
Bu ñëwee ne la man li may jàmbat mooy problème mu kàttan.
Wallaay du mën a football.
Après yow dalay jaaxal. Ku toll ci dooleem. Terrain bi disponible.
Wallaahi ne yàmbalang.
Lépp jàpp ni nga war a football mënoo bal.
Wallaay di kaji ay.
Waaw.
Wallaay di lajj rek ndeysaan.
Di lajj ndeysaan, loolu leneen la.
Yàlla ñu si Yàlla musa lajjal.
Amin amin yaa rabbal aalamiin, loolu baaxul.
Doo baaxul baaxul ndeysaan.
Auditeurs yi def leen 77 252 75 53. Ñun nag émission bi annoncé wuñ ko. Ndax li tax annoncé wuñ ko mooy dafa am lu ñuy natt. Moo tax annoncé wuñ ko. Kon daal Alaaji Samba.
Waaw.
Waaw, mbir maa ngi noonu, ndoxum siti daal ak hémorroïde.
Léegi ci ndoxum siti boobu laa bëggoon Malick ñu desandi si tuuti, parce que dafa doon feebar boo xamante dafa daal di wulee ñaay ci Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Te ci li ma dégg nit ñi di wax mooy amul ku ko amul, dafa am bu nëbb ak bu feeñ. Est-ce que loolu mën nga ma ko dëggal wala?
Ahan kay. Li nga wax dëgg la, amul ku ko amul. Léegi nag ñu war a xool bu baax lan la ñuy lekk. Ndax problème bi tam lekk yi di ciy joué.
Ok.
Waaw, beneen bi tam mooy toogaay bu yàgg bi. Loolu tam da koy yee.
Ba déet Malick, ëpp naa def de. Man suba ba ngoon damay toog de.
Waaw, toogaay bu yàgg bi baaxu ci. Waaye nag ku ko am tamit te amagoo njëgu traitement bi.
Waaw.
Ñun liñ lay digal mooy na nga fexe ba fonk sport. Ak tam di naan ndox lu bare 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 bare.
D'accord.
Lii dalay boole ci, dafa bokk ci li la ciy génne. Ay auditeurs yi ubbi nañ ligne bi, su ngeen bàyyi nag ba heure bi jeex nag ngeen di woote, duñ leen jël.
Waaw, dootul am njëriñ de.
Waaw, bu ngeen bàyyee ba heure bi jeex ngeen woote. Ah, ay la yeween duñ leen mën a jël ndax rajo ci heure lay dox.
Dëgg la.
Mën ngeen def 77 252 75 53.
D'accord. Bamtuwaat ko 77 200 52 75, waaw.
52 75 53.
53, voilà, gaaw leen gaaw woote.
Waaw, 4 heures Wala 3h38 moo jot. Tey le 1er mai, yow miy déglu émission bi, yaa ngi ci sa émission sondage cabinet Tawfekh.
Voilà.
Incha allah.
Mu ngi noonu.
Voilà.
Voilà, ba léegi ñu àddu jëm ci li nga xam ne ci ngay yëngu, ma Serigne Malick Sall, muy pajum cosaan ak aada, muy mbir mu am solo moo xamante ni yaa ngi koy liggéey aussi, liggéey gu mucc ayib, àdduna wërngal këpp di si rafetlu ko bu baax, rawatina Sénégal. Léegi wàllum hémorroïde, lan moo koy joxe exactement ak lan mooy saafara si hémorroïde?
Ma kii ñëw léegi rëcc na ma.
Waaw.
Na wootewaat, bu wootewaatee ñu jël ko incha allah. Waa hémorroïde, saafara bi moom du lenn lu dul faju ak ku la mën a faj. Donte jotaay bi cabinet Tawfekh moo ko sàkku, waaye ak ku la mën a faj rek, faju rek mooy saafara bi.
Ok.
Waaye nag boo fajoo ba pare, wala kii wax ne mën na faj, na fekk mu nekk dëgg ci moom. Maanaam léegi nag damay faj nangam, xaaral dina jëfe am. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waa kay sang bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi dellu siwaat.
Alhamdulilah, noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi tudd Maam Birane Lo.
Yaa ngi tudd maam?
Birane Lo.
Maam Birane Lo.
Waaw.
Waaw, fooy wootee maam Birane?
Thiarène.
Ah?
Thiarène, Thiarène.
Thiarène fu mu nekk?
Yoonu Kër Madiabel.
Yoonu Kër Mandiaga, ayo bisimilah.
Affaire hémorroïde boobu wax noonu.
Waaw.
Man dafa xale boo xam ne moom mën naa ci pour waa maanaam wanaatum day métti, wanaatum.
Wanaasum day métti.
Day métti ba yàlla mu indi ak saqat, ak saqat.
Ak sëqat.
Waaw, xam nga nag moom mën na ko da xaw ma.
Waaw, loolu nag du mbiri hémorroïde. Waaw, loolu nag du mbiri hémorroïde, waaye loolu lu ci gën a bëri wàllu ngelaw lay doon. Loolu da ngay bàyyi ba émission bi jeex nga woote ñu seet. Waaw, incha allah rabbi, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, aywa, jërëjëf, alhamdulilah.
Ok.
Aywa.
Mu ngi noonu. Acca kon nañu def noonu rek Malick, 77 252 75 53.
Waaw, boobu mooy numéro bi, 77 252 75 53.
53, voilà.
Waaw, mel na ni am na ku ñëwaat dina jëfeem. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ok, sang bi, ñu ngi ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla.
Noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi woote fii Kaolack.
Kaolack, bisimilah, tur bi nan la?
Man Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye, aywa bisimilah Mamadou.
Waaw, man de dama doon laajte hémorroïde.
Hémorroïde, waaw.
Voilà, sunu liaison ak Serigne Malick Sall daal dina dagg, ñuy jégalu bu baax. Malick, voilà, liaison bi dafa dagg. Xam naa bu kiyee rek bu yembe ñiy woote aussi si téléphone bi ñuy directé, vraiment ngeen jégal ñu, mais bu leen ci woote, très sincèrement, sama téléphone bi ngeen di woote, bàyyi leen ko ba émission bi jeex ngeen soog a woote. Damay direct aussi vraiment, waaw. Allo, salaamaaleykum.
Waaw kay, chaque traitement 15 000 la.
Ma ne maa ngi soog a woote, man dama koy yor, daf maa génn si fi may toogu.
Waaw.
Waaw, et puis wax dëgg Yàlla lépp dem na sax ba nekk sama biir bi ba def ci donj ci biir.
D'accord, yow mbaa dooy tuux?
Déedéet, mosuma tux.
Baax na, bu émission bi jeexee nga woote waat.
Waaw, incha allah.
Aywa.
Ok.
Ñu sant ko Alaaji Samba, ñu ngi jégalu gars yi ci dagg-dagg bi.
Waaw, dafa am ñuy faral di woote sama téléphone, moom laa leen di wax nii, dama nekk direct, bu ma kenn woo sama téléphone tant que pare wu ma émission.
Wala numéro bi may woote sax dañ ko xam, dañ ak numéro bi may dégloo retour yi dañ ko xamul sax, waaye buñ ko xamoon.
Loolu la quoi.
Woote.
Exactement.
Aywa, mu ngi noonu, 77 252 75 53. Di wax nag gars yi bippe duñu leen woo de. Ñuy bippe duñu leen woo.
Waaw.
Mën nga continuer sa laaj la tant que auditeur bi ñëw.
Voilà. Mbirum
Te képp kuñ mës a jëflanteel tam am nga mille chance pour wax li nga dund ci garab yi.
Exactement.
Ndax comme ñun dañoo jël ay nit fay leen di leen liggéeyloo. Ko tam day jaadu yu mel nii ñu koy def, di woo sëriñ si ñi def nii, ndax kalaame yi man wax dëgg Yàlla mu ngi bëri ci man.
Mais li nga def nii, est-ce que am na sëriñ yu ko ñemee, Sëriñ Malick?
Ah waaw, bu fekkee am na kuy jubal kay.
Waaw, mooy loolooy mbir mi nag, jubal googee nga ta addu.
Warul jafe de.
Ah waay, ah sa waay, mooy loolu de, dëkk bi lu ne ngi fi de, dëkk bi lu ne ngi fi.
Daa mel ne yaa ngi doon samp laaj.
Waaw, muy wàllum hémorroïde, lan moo koy sooke ak saafara si ci yow naka lay demee? Waaw.
Hémorroïde lu koy sooke?
Bisimilah, ma wax auditeur yëpp ne maa ngi naan ataaya.
Yaa ngi naan kay, te ba ma si jottali woon ma jël de.
Ah waaw, sa kaas mu ngi ñëw, waaw.
Ah, kon baax na.
Léegi hémorroïde li koy sooke mooy ndoxum siti boobu noonu. Yar bi ko nit ki di yar ba mu yàgg ci yaramam mooy waral conséquences yooyu.
Kon su ma la
Waaye Alaaji Samba, am na auditeur bu ñu kook daa bippe.
D'accord.
Léegi yar bi mu koy yar mooy sooke loolu. Fi mu ne tey da ngay gis koo xam ne day tànkam day xar. Mooy gaa yooyu nga xam ne dara buñ tëdd lalli ko. Waaye dañ naan ah man de sama tànk yi day xar gi ne ko noo diw ci karité. Fa lañ cay yem. Mu dem ba mu yàgg nit ki di seere. Mu ne moom mu ngi seere. Ba après du comprendre, dem nag ba hémorroïde bi génn nag. Mu door a ut solution, fekk booba wi yéex na. Kii nga dégg léegi moom nee na am na hémorroïde boo xam ne ci bët la nekk. Kooku am na ku ñëw. Kii di woote na bàyyi bi bi waaye te woote.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Gars yi nañu woote 77 252 75 53. Mbokk mi ñu mayoon nag traitement hémorroïde bi. Moom bu émission bi jeexee rek mën na woote, incha allahu rabbi.
Exactement.
Kon daal Alaaji Samba, foofu lay demee, ndoxum siti bi jàpp yaram yi di ko xolli. Picc bi di am, di tànk yi di am ay picc di xar. Yooyu daal bu yàggee, surtout bu sedd bi jotee, tànk yi di métti. Loolu it bokk na ci luy indi gàllankoor boobu, incha allah.
Kon sëñ Malick, bu ma la déggee bu baax, maanaam kon ndoxum siti mooy jur hémorroïde, ah?
Ndoxum siti mooy ndeyu jàngoro yi.
Ah.
Fii danaa ñëw sax ci jigéen, bu fekkee dafa dal jigéen. Moom lim koy def, mbaa xam nga ne sax ndoxum siti dina xañ nit ki am doom.
Déet waay sëñ bi.
Ay waay, ndoxum siti dana tax nit ki du am doom.
Góor wala ku jigéen ki?
Loolu nag bu Xam nañ ko, dana am solution buñ ci def.
Ku góor wala ku jigéen? Ma ne kan la mën a xañ ñàkkum doom, ku góor ki wala ku jigéen?
Ku góor ki. Ak sax ku jigéen ki.
Ah bon?
Ku góor ki ak sax ku jigéen, ndax bu fekkee ku góor ki ni mu koy def mooy su walax njaan yi demee ci ku jigéen ki. Xam nga am na fa ab diir bu mu fa war a def pour jàpp ci nen bi pour ëmb am fa. Waaye loolu moo dul sotti. Ndax balaa booba tàngooru ndoxum siti bi moom mooy gàllankoor mbir mi. Di wax gaa yi woote WhatsApp tey déglu, bu ñu woote WhatsApp, ndax ci téléphone WhatsApp boobu ci laay dégloo retour.
Yaa ngi ñaxtu yow tamit de.
Waaw, wax dëgg Yàlla, gaa yi woote WhatsApp nañ ñu may rek, incha allah foofu lay amee dégloo retour, voilà. Gis nga loolu ba amee, Alaaji Sàmba. Balaa am ay fan pour dajee ak nen bi foofu, ndoxum siti bi da koy lakk.
Ah d'accord.
Léegi la nga gis ko xam ne daan la moom buy sëy dafay yëg méttit. Day métti trop. Loolu ndoxum si da koy def. Bu yàggee itam ci mën na dem ba buy dem toilette, deret mooy génn. Bu boobaa mu jàpp ne dafay sañe. Fekk booba mu ngi gaañ boppam ci biir. Gaañ boppam ci muy gaañ boppam, deret jooju mooy génn. Day naaj, mu ngi mel ni rek koo fekk mu taxaw rek nga jam ko puso. Deret day génn. Forcé ba muy forcé pour dem toilette mooy tëddee noonu. Waaye incha allah bu jëlee numéro bii, incha allah fekk duy tux. Incha allah léegi mu tàggoog moom ci ndoxum siti, incha allah.
Waaw, ndax ci loolu laa bëggoon sax nga confirmer ma, parce que dañoo toll ci émission moo xam ne confirmation la ñu wax.
Wallaay.
Ndax li nga lim fii nii, bu dee koo xamante ne amee na ko, bu ñëwee si yow, yow leer na la ne di nga ko fajal ba mu wér.
Waaw, ba àndeek ndogal Yàlla daal moom, bu fekkee ne duy tux. Incha allah bu jëlee garab gi, incha allah garab gaa ngi tudd médicament Tawfekh. Bu ko defee incha allah dana ci am bëgg-bëgg, incha allah rabbi.
Garab googu kii la, traitement la waa Malick wala du doon traitement?
Waaw, Traitement la. Ñu wax ñëpp ñuy déglu, maanaam bu fekkee ndoxum siti bi dafay door, comme dafa góor benn manifestation wala mu ngi koy commencé def ndànk-ndànk, benn traitement bi day doy sëkk. Bu fekkee dem na nag ba nga xamante ni bii génn na, ñeenti traitement moo koy traité ba mu set wecc ci yaram. Léegi nag man bu boobaa bu fekkee comme yaa ngi dëkk Kaolack wala Latmingué, dama lay proposer nga jël benn traitement muy 15 000. Boo ko jëlee ñu jox la ko, nga commencé koo jël. Balaa jeex yow yaay gis lu dal xel pour nga mën a woote ne beneen traitement lay demandé. Waaw.
D'accord.
Waaw.
Am na solo.
Cabinet bi cabinet Tawfekh la tudd. Di ci jaajëfal nag Diina Jafem. Cabinet Tawfekh fu mu àgg. Wallaay Diina Jafem di joué na ci part bu am solo.
Ndeysaan, da ngaa gore rek.
Waaw, Diina Jafem mention spéciale. Man daal nee naa Diina Jafem mooy sama rajo.
Waaw, loolu de moom chaque jour moom ngay wax te looloo am.
Ñi fàttali numéro bi rek, képp ku ñu bëgg a jot dafay def 77 252 75 53. Ma joxe laa yeneen numéro yi.
Dëgg la.
77 252 75 53.
D'accord.
Bu dee beneen numéro bi, 78 330 24 43. Boobu nag ku ci woote léegi fay na, ndax ci numéro bi may jokkee ak yow moo tax.
Ok.
Beneen numéro bi 70 840, waaw, 63 26.
D'accord.
Bu dee numéro Tigo bi 76 257 86 81.
Ok.
Bu dee sama numéro bureau nag, moom 33 la, 888 80 22. 33 888 80 22.
22 mooy sa numéro bureau.
Kon daal mooy numéro bureau bi. Kon daal disponible nañu, taxaw nañu pour fas yéene jëflante ak yéen.
D'accord.
Waaye incha allah ci lu jaar yoon lay doon.
Incha allah mu nga.
Kon ñu bàyyi la nga samp laaj.
Voilà.
Waaye tam auditeurs yi nañu woote 77 252 75 53. Ñuy bippe nag duñu leen woo.
Waaw, d'accord.
Waaw, incha allah.
Mu ngoog Malick, ñu àddu jëm ci li nga xamante ne nii mooy néew kàttan. Da nga gis xale yu ndaw léegi néew kàttan, te loolee nag jamono yu njëkk ya daawul am.
D'accord.
Mais sunu génération bi, la majeure partie mënalatuñu seen soxna yi dara. Loolu lan moo koy sooke ak yow ba yan solution nga siy def?
Wallaay ndeysaan. Alaaji Sàmba, dama la bëgg a wax ne néew kàttan ñeenti façon moo am.
Limal ma leen.
Léegi nag non, loolu day yomb, damay bàyyi sëriñ si ñu gëstu ji. Déedéet, te damay li lim yi gën a siiw.
Aywa, ay ca bisimilah.
Waaye jigéen sax dana néew kàttan.
Déet Malick, loolu moom mosuma koo dégg nag. Malick moom déedéet. Malick, bàyyil di ma bëgg a indil yëfu tukkuleer nag. Déedéet.
Ma ne Alaaji Sàmba,
Waay waay, jigéen nan la mën a néewee kàttan, Malick?
Loolu fajkat yi nañ ko gëstu ji, jigéen sax dana néew kàttan.
Ah.
C'est que su ma ci développé rek ñoom ñu ngi bind pare wax.
Ah, ok. Waaw.
Waaye yow hors antenne danaa la détaillé jigéen nu muy néewee kàttan.
D'accord.
Léegi néew kàttan yi am dafa bëri.
Ok.
Ñeenti façon la. Jigéen ci la bokk.
Ok.
Boobu génnee nañ ko, duñ ko leeral. Waaye am na benn Modou Dieng boo xam ne moom awraam dina dëgër. Maanaam ni mu war a toll dina ko toll. Te beneen bi tam nañ bàyyi xel ne am na ci loolu solo si bëriwul.
D'accord.
Maanaam comme awra bi nii la war a toll wala naa tant de kii la war a doon, centimètre la war a doon. Yooyu buñ ci basé woon ndax amul njëriñ. Daal te amul njëriñ, mais bu fekkee li nga xamante ni mooy tax nit ki mën a jot ci soxnaam soriwul, fu jege la nekk.
Ok.
Kon loolu jarul Modou Dieng di ut lu gudd. Ndax li tax mooy da nga dégg ku naan la moom day yokk awra, te fekk na ne awra duñ ko yokk, waaye siti bi moo ko delloo. Siti bi nga koy fajal rek awraam ñëwaat ni meloon.
D'accord.
Dégg nga? Kon moo tax ma wax la ne loolu dañ ci bàyyi xel. Léegi am na ko xamante bi awraam dina dëgër, waaye problème am daal moom mooy bu mu dajee fa mu war a dem ci soxna si. Moom bu fa àggee, moom quelques secondes dafay pare.
D'accord.
Kooku ci xeetu néew kàttan la bokk.
D'accord.
Am na keneen koo xam ne awraam du dëgër, dina jóg nag waaye du dëgër, waaye dina mën a ànd ak moom. Loolu xeetu néew kàttan la te nga xam ne sax balaa jógal dana xaw a jafe. Te nag bu boobaa nañ moytu produit chimique yi ñuy jëfandikoo bu boobaa.
Waaw.
Waaw, loolu tamit dañ koy fàttaliwaale.
Mooy xeetu luy lekk yi nga xam ne sax sunu soxna yi dañ koy faral di togg rek.
Waaw, déet, mais léegi li sax gars yi dañuy xewal dem wuti benn kaas, def ci ndox mu sedd, def ci comprimé, jox waa ji ngir mën a faj aajoom.
Ok, d'accord.
Loolu baaxul ndax problème mu comprimé yooyu, bu la bii fajee tey, di la faj di la faj ba benn instant boobu dootu la mën a faj, beneen rek ngay mën see jël. Te bu yàggee ba Modou Dieng dajal comprimé yooyu nag, kon bu boobaa musiba da koy dugg.
Waaw. D'accord.
Voilà. Léegi am na koo xamante ne bii nag moom mën na di jaxasoog soxnaam, mooy troisième bi.
Waaw.
Mais bu demee ba ca kanam, maanaam day jékki-jékki sentir awraam di dellu, mbaa bu poussé awraam dafa mel ne dafa am lu koy delloowaat ci.
Awraam day lemu, mel ni lu loo xam ne nanguwul dugg ci biir kër ga.
Ok.
Léegi nag lii bu boobaa xam naa ne xale yi ñu ngi dem nañ jàng. Waaye lii bu boobaa da ngay jàpp ne traitement la.
Waaw.
Xam nga nag kat mooy jafee faj?
D'accord.
Ki nga xamante ni bii nag dafa masturbé wu, maanaam di def masturbation, fooye boppam ba dara mënatul ko, maanaam mënatul jóg.
Maanaam fooyee boppam quoi. Ok. Ah, kon fooyee bopp, fooyee sa bopp mën na laa yóbbee loolu wala?
Bien sûr, parce que li tax mooy sadit gi ci loxo moo ko forcé di ko damm.
D'accord.
Soo laajee ñiy def masturbation, dañuy wax seen digganteeg Yàlla, buñ ko defee, buñ paree danañ yëg bànneex amaana, waaye buñ paree danañ sentir douleur ci seen biir, maanaam luy métti, awra bi di def fet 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 fet, nga xam ne boo mu ngi lay wax ne nag yaa ngi gaañ sadit bi.
Ok.
Waaye loolu sax li koy waral lu ci bëri rab la.
Waaw.
Waaw, loolu lu koy waral lu ci bëri rab la.
Ok.
Moo tax daal incha allah Alaaji Sàmba, bu fekkee dem na daal ba nga xamante ne bi moom mënatu la jóg ndax masturbation, bu boobaa nañu ko jéggal.
Waaw.
Te it suñ ko mënee conseiller na sakkanal alalam. Ndax day dem jox benn Modou Dieng mu ne ko mën naa laa faj, mu jox ko mu lekk du yëngatu.
Mais Malick, foofu war nga si indi solution, parce que am na ñoo xam ne dañ koo xas a tàmm ba pare mënatuñu koo bàyyi. Léegi ku ko bokk a bàyyi nan lay def?
Ku ko bëgg a bàyyi, ku ko bëgg a bàyyi dañ koy defaral càngat buy tax mu bàyyi ko ak lu muy suuroo.
Ah, càngatam am na.
Waaw, rab moo koy waral moo tax.
Ok, kon du neen, maanaam du neen quoi, du neen.
Wala àndandoo moo koy waral.
Ok.
Déedéet, du neen.
Ok.
Mais nag am na ci ñu ci bëri nag topp seen bànneex la ba tàmm ko.
Ok.
Moo tax saabu yi nekk ci duus yi, li ma gënaloon mooy war saabu warul nekk ci duus yi.
Lu tax?
Waaw, da ngay gis koo xamante ne bii moom saabu bi lay jël pour mën a lijjanti boppam bu baax a baax.
Ah, loolu am na kon.
Fekk boobu mu ngi gàllankoor saditam bu baax. Loxo dafa am dangar.
Waaw, loxo dafa am dangax.
Sadit du yax, maanaam awra ay yax composé wu ko, waaye sadit moo ko composé ak deret.
Ok.
Tey fi mu ne pour nit ki def érection, xam naa érection mooy doon baatu tubaab bi. Moo tax ñun nag sunu langage dañ ko war a jàngi, dañoo war a yar sunu langage, ndax tey wax ko ci français amul problème, waaye ñeme woo ko wax ci wolof. Waaw, non, réew mi mel noonu.
Waaw, loolu la de.
Léegi pour mu érection boobu noonu mën a nekk, maanaam deret ji mooy dem circuler foofu, gonfler sadit gi pour nit ki mën a jëflante.
Waaw. D'accord.
Loolu moo waral bu nit ki di jëflante sax, maanaam xol bi ni muy demee tëf tëf tëf, bu dee bu accès foofu dafay def tëf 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 tëf. Xam nga kon différence am na foofu. Docteur yi nag na ngeen ñu baal, ñun it dañ koo gëstu.
Waaw.
Waaye li daal Alaaji Sàmba, képp kum dal mën na am orientation bu fekkee ne duy tux, incha allah rabbi.
Boobu tamit.
77 252 75 53, 77 252 75 53 ci ngeen di duggee ci jotaay bi.
D'accord. D'accord. Am na solo. Léegi Malick, comme ni ma la ko waxee sànq rek, dañuy desandi ci wàllum néew kattan ba léegi, parce que ñu bëri ñu ngi koy jooytu. Am na kilifa yoo xamante ni sax ay xale lañu, mais bon, duñu am solution ci wàllu woowu. Te tamit doon na loo xamante ne lu métti la, parce que nag lekk ak naan taxul ñu naan sëy. Voilà, mën naa ne lal ba aussi bokk na ci li nga xam se moo tax ñu naan sëy.
Dëgg la.
Voilà, léegi ki nga xamante ne da koo amee ba pare te toog si ruqam rek jéemu ko faj itam, xëy na am kersa ne Serigne Malick Sall man kat lii moo ma dal, dama bëgg a faju, kooku lan nga koy wax?
Leer na lañ koy xamal mooy na faju ji, ndax lu mën a xew daa war a faju, ndax ku tawat da ngay faju. Waaye bu la neexee yow, ñun buñ la xam, wooteel nga wax. Bu dee dañuy jël moto jox ko cak cak mu indi ko.
Waaw.
Ah, mu indi ko, bu ñëwee nga fay course bi. Waaye ku tawat daal faju, loolu complexe amu ci incha allahu rabbi. Ndax nag doomu jàmbur di nga taaj ci kër gi dafa am contrat bu la dajale sa diggante ak moom. Loolu daal ku ci bàyyi xel rek warul compliqué.
Waaw, ku lekk avance de da ngaa war a bëre.
Ñu fàttali leen suñu numéro téléphone yi: 77 252 75 53. Ci ngeen di wootee, ci ngeen di wootee. Boobu am na WhatsApp ak 78 330 24 43.
330 24 43.
D'accord.
Boobu itam am na WhatsApp. Beneen numéro bi 70 840 63 26. Tigo bi 76 257 86 81. Numéro bureau bi 33 888 80 22. Mel na ne Alaaji Samba am na ku nekk ci ligne bi.
Aca ñu jël ko.
Salaamaaleykum. Baal ñu wàññi rajo bi. Voilà, kooku coupé na. Keneen mën na def ni moom 77 252 75 53. Sondage de cabinet Tawfekh ci lañ nekk Samba.
D'accord. Léegi Malick.
Waaw, am na auditeur bu ñëw.
Waa, léegi ñu jël ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Waa kay sang bi, ñu ngi ziar. Noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, ndax mën nañ la tur bi?
Waaw, fooy wootee?
Maa ngi wootee Maabo.
Maa ba mos nga ñëw cabinet Tawfekh wala mosoo ñëw cabinet Tawfekh?
Non, mosuma ko ñëw.
Ah, aywa, kon bisimilah, waaw.
Damay dégg waxtaan bi ne.
Aywa, bisimilah, bisimilah.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikala, aywa, bisimilah.
Suñu laaj dama affaire ndoxu siti noonu.
Waaw.
Traitement bi.
Waaw, ndoxum siti traitement bi 15 000 la. Waaw, dañ koy faj, waaw, bu dee dooy tux, incha Allah.
Noo tax moom mooy sax toog kay mucc nañ.
Mu nga kon bu émission bi jeexee da ngay woote, dégg nga?
Incha Allah, ci numéro bi.
Waaw, ci numéro bi, waaw, incha Allah, waaw.
Baax na, Yàlla doole ñu jàmm.
Amiin.
Amin, amin.
Wala Alaaji Samba, kooku dem na.
Dem na way.
Keneen mën na def ni moom 77 252 75 53. Di jaajëfal cabinet Tawfekh TV. Ñoom ñoo réalisé loolu. Di wax gars yi tam mën nañ dem sunu chaîne YouTube cabinet Tawfekh TV.
Waay.
Ñu abonné foofu. Am na ko nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ak sang bi, ñu ngi ziar.
Ñu sant Yàlla bu baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Tur bi laa bëggoon moom nga jégal ma ko, fekk mën naa nekk.
Mos nga ñëw cabinet Tawfekh wala mosoo ñëw cabinet Tawfekh?
Yaa yéen moom kay rajo bi laa dégg, waaye Yàlla dina ñëw moom.
Ah, d'accord, waaw, kon mën nga leb tur bi, waaw.
Waaw, maa ngi fi woote fi boori hôpital Taïba Niassène.
Hôpital Taïba Niassène.
Waaw.
Aywa, bisimilah sang bi.
Man daal sëñ bi, suma yaram daal noo ngi mel melokaan yoo xam daal xaar yi li may dégg di bëriwul. Waaw, wax dëgg Yàlla, man daal muy sëriñ, muy wàllu sëriñ, muy wàllu hôpital. Dégg naa si lu bëri de, wax dëgg Yàlla, waaye Yàlla dina daal na ma si gën a xamaguma ko ci.
Lan mooy sa tawat dëgg?
Ak ki daanaka dafa dalee si tànk yi ba ci bopp bi, ci bopp bi mu ndeyjoor ak càmmoñ yëpp, solo solo yi la jàpp ak dal.
Dalak.
Waaw,
Waaw, léegi.
Lu ko tànk lu ko ci kaw.
D'accord, léegi yow bu émission bi jeexee.
Waaw.
Bu émission bi jeexee nga woote ci numéro bi, incha Allah, waaw.
Waaw, baax na, incha Allah. Waaw, man ba tey itam leen dafa de man ay dama bëri gént lool.
Da nga bëri ay gént.
Gént gi moom daanaka moo lay faral nekk guddi gu nekk ba mu jeex.
Waaw, baax na, léegi bu émission bi jeexee nga woote, dégg nga?
Incha Allah.
Aywa, incha Allah, waaw.
Waaw, jërëjëf.
Aywa, ma ngoog, ñu sant ko, gërëm ko.
Waaw.
Keneen mën na def noonu 77 252 75 53.
D'accord.
Waaw, xam naa nag moom 20 et quelques minutes moo
Waaw, fii ak quelques minutes rek ñu yëkkati, waaw, amul problème, d'accord.
Waaw, 16 heures une minute moo jot. Kon defe naa 19 minutes moo war a def, yaakaar naa.
fii ak Voilà, 16h20 rek ñu daal di yëkkati jootaay gi.
Mu ngoog, kon nag auditeurs yi waaxu leen, incha Allah, waaw.
D'accord, léegi sëñ Malick, góor gi nga xamante ni nii tey dafa doon góor goo xamante ni mën na, comme ni ñu koy faral di waxee ni dafay gaaw a yëg boppam ak yéex a yëg sa bopp en tant que góor Yàlla. Bon, foofu parce que am na ñoo xam ne dañ naan 5 minutes góor normalement, am ñoo xam ne yóbbu nañ ko ba 15 minutes, am ñoo xam ne non, góor dëgg da nga foo war a dem ànd ak soxnaam ba 20 minutes. Loolu aussi war nga see indi njàngat, parce que parfois gars yi sunu
5 minutes, 5 minutes moom tële la.
5 minutes tële la.
Tële la, nañ jël kii. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Kooku dem na. 5 minutes moom sama waaj tële la.
Léegi
Damay bañ a vocaliser wu ci loolu.
Waaw.
Am koo xam ne 5 minutes yi arrangé woon na ko. Dem ba arrangé tul ko. Waaye xam nga yu mel noonu, soxna si ci jëm boppam moom moo war a njëkk a pare.
D'accord.
Léegi nag tey bu fekkee ne soxna si moo njëkk a pare Modou Dieng, loolu maanaam Modou Dieng moo njëkk a pare soxna si, loolu bu boobaa dafay xaw a dafay doy waar.
Waaw, loolu dafa mel ni défaite la de.
Waaw, loolu nag mooy defet.
Defet la de, góor gi bu njëkkee pare daal dafa mel ni defet la.
Waaw, loolu mooy defet.
Ok, d'accord.
Loolu mooy defet, waaw. Mais incha allah nañ moytu tamit garabu tubaab yi. Waaw, te puis bu fekkee da ngaa sonn, maanaam bul ko forcer sa bopp, fekk yow da ngaa sonn. Stress bu bëree ci sa yaram itam, soo ko mënee bañ a def tamit moo gën, parce que stress bi mooy loolu.
D'accord.
Waaye beneen bi itam mooy da nga gis ñoo xam ne bu ñu jaxasoowee ak seen soxna, bu ñu paree, maanaam duñ dem raxasu ji, mais dañuy tëddaat noonu. Te li ci gën sax mooy mu sangu.
Waaw de, waaw, dañuy sonn nag Malick.
Waaw, waaye dañ raxasu rek.
Ah buñ
Dafa am liquide boo xamante ni bii bi ñu bàyyee ko ci soxna si, am na lu ñuy takk ci bopp ku góor gi.
Waaw.
Maanaam loolu da koy tëli la, moo tax bu paree rek dafa war a dem raxasu ji, bu sanguwul it mu dem raxasu immédiatement.
Ok, d'accord.
Beneen bi tam nga dégg koo xamante ni man dafa am coow loo xam ne dama ciy jot, maanaam koo xam ne damay woo ne ma borom këram dañ ciy am problème, ndax bu ñu sangoo, maanaam bu ñu jëflantee ba pare, automatiquement rek soxna si dafay dem sawi. Ñu ne loolu mën na ko jural gàllankoor ci wàllu amam doom. Waaw, loolu ñu wax ne loolu demeewul noonu.
D'accord.
Ah, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Li tax nit am doom daal ci ëmb, ay wallax njaan la, te bu demee moom ci biir lay nekk. Waaw, léegi nga gis ko xam ne nag moom li borom këram di def ci moom yëpp da koy génnewaat ba mu set. Loolu ci xeeti rab la bokk, incha allahu rabbi.
Rab mooy def loolu, ok.
Waaw, waaye ku jël numéro bii rek, incha allah Yàlla mën naa def tawfeex.
Léegi góor ñaata minute la mën a def ci soxnaam lii normal, yow en tant que fajkat Malick?
Bu boobaa problème day am.
Déet waay.
Fi ne boo waxee ne temps minimum temps da waaw, da ngay sauver lu bëri.
Kër yi yëngu, ma ne kër yi yëngu ah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar.
Kon de génn naa sax ba mu set wecc.
Kooku fan laa la.
Waaw, man la waa.
Maa koy soxla.
Tur bi nan la koy wootee?
Man la Saliou Dieng, Saliou Dieng.
Sëñ Saliou, mbaa yaa ngi déglu émission bi?
Waaw, maa ngi déglu émission bi, waaw.
Mu ngoog, alhamdulilah, ñu ngi ziar bu baax jeng. Naka waa dëkk ba?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi am sant Yàlla baax.
Alhamdulilah, yow de yow war ngaa mën a def témoignage ci garab yi.
Waaw. Alhamdulilah Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci bi.
Alhamdulilah.
Waaw daal. Waaw. Garab yi moom, li ma ko doon faje, faju na moom, wax dëgg Yàlla.
Baax na, léegi mën nga expliquer lan moo la jotoon a dal ak ba nga jotee garab gi, nga wax garab gi ci nu mel pour ñuy déglu xam ko.
Waaw. Waaw.
Waaw, ak nga wax garab yi. Allo, waaw.
Waaw, garab gi daal, garab gi li ma daloon mooy hémorroïde la woon ak ngelaw.
Ak ngelaw.
Waaw, moo ci nekkoon, waaye nag hémorroïde bi moom, wax dëgg Yàlla, moom laa doon faj, waaye faju na bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndax daal ba ma dalee naan garab yi ba léegi, ni ma daan def guddi guddi daaw ma nelaw.
Ndeysaan, ndax mën nga wax garab yi nu mel?
Ah.
Ndax mën nga wax garab yi nu mel, ay sachet la wala lan la? Waaw.
Waaw, garab yi ay sachet la. Mooy ñetti sachet la.
Waaw.
Sunguf bi dafa weex.
Waaw.
Weexu tàll na, waaye dafa doon taal rek quoi.
Ndeysaan.
Waaw, moom sunguf bi noonu la mel.
Macha allah.
Waaw, sant naa Yàlla bu baax.
Lu ne fàng daal kenn du ko jeex.
Di la sant.
Wallaay, lu ne fànn kenn du ko jeex.
Lu ne fàng kenn du ko jeex, lii de leer na, lii ak a neex si xol.
Waaw, sant naa Yàlla, di la sant bu baax a baax.
Ok, jërëjëf sëñ Saliou, kontaan na.
Jaajëf.
Waaw, ndax bi sonaloon na ma lool.
Ndeysaan.
Ok.
Waaw, sonaloon na ma lool.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, alhamdulilah.
Macha allah.
Daanaka bi ma ko yoree léegi, daanaka ma man na 10 at ak man.
Est-ce que
Ku nekk dem naa.
Ndeysaan.
ndeysaan,
Mun na dem ci docteur, kenn xamul nu mu toll.
Cey.
ndeysaan, ndeysaan.
Waaye mu sonal ma lool.
Alhamdulilah, Yàlla baax na.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Baax na, waaw, jërëjëf, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Waaw, ñu sant ko, gërëm ko, Alaaji Samba.
Ah waaw, sëñ Malick, lii neex na si xol de.
Lii neex na ci xool. Te kii sax dañoo tàmbali traitement bu yàggul la jot traitement am.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax ma ne li daal képp kuy faj li warul doon problème.
Dëgg la.
Moo tax bu nit wootee ne maa ngi leb turam, dama koy laaj bu fekkee ne jëflante na ak cabinet Tawfekh, su ne maa ngi leb, damay leb sama tur, dama naan déedéet.
Waaw. Da ngay bañ, waaw.
Waaw, parce que keneen mën na woote ne maa ngi leb sama tur, ñëwaat naa fa wax leneen. Waaye ku ne diw sàngam, Même bu ma ko xamul it, machine baa ngi fi, ñu jàkkaarloog machine bi, bu ñu tàppee bu fa ñëwee danañ xam ne ñëw na fi wala ñëw fi.
Waaw. Waaw.
Lépp nag ci organisation rek incha allah.
Loolu la, macha Allah, am na solo.
Aywa, daa mel ne yaa ngi doon samp laaj.
Waaw, maanaam góor gi nga xamante ne rek, xam nga dama la ko laaj nga ne ma non, mënoo ko à peu près.
Xam nga émission bu ma mujj foofu Diine Ji FM.
Waaw.
Te nga dalaloon ma yow ak Waly. Dama waxtaanoon ba jël exemple ñaari tabian yu mënta sëy.
Ok.
Ma tudd ci ñaari nit ne comme exemple diw ak diw, comme Malick ak beneen tur.
D'accord.
Yàlla dafa dogal la ma ci waxoon ci ñàkk am doom gaag yooyu yëpp, dafa am couple boo xam ne dañu arrêté. Waaw, ndax ci rajo bi lañ doon ñëw fekk ñu ñuy génn ñuy expliquante. Voilà, ndax dañoo ñëw ba ci oto bi ne laajte fu rajo Diine Ji FM nekk.
Waaw.
Soo waaye di leen ko expliquer, ma ne ko lu xew, mu ne dafa am ki ñu fa dalal, moom laa bëgg a dajeel.
Dëgg la.
Ma ne ko man la ñu waxtaan. Mu ne ma da nga jël exemple Malick, moom Malick la tudd. Ak diw.
Waaw.
Ne seen tabian àndul, wax ci ay mbir yi nga wax ci gàllankoor nag. Loolu moo ñu dal. Ñu bëggoon ci solution.
Ndeysaan.
Maanaam fitna boobu. Moo tax dama wax tant de minutes moo normal. Waaye itam bu fekkee 5 minutes bi itam normal la ci ñoom ñaar ñëpp, ku ne gis na ci sa bopp.
Ba tey.
Amul problème. Waaye loolu tamit nañ ci bàyyi xel.
D'accord, maanaam ça dépend daal ci ñaari way dencante yi daal.
Ça dépend ci ñaar. Ma wax la dara.
Waaw.
Ki nga xamante ne bi dafa tuuti. Maanaam jigéen ji nga xam ne dafa tuuti amul yaram.
Waaw.
Ak jigéen ji nga xamante ne bi dafa am yaram, bokkuñu ni ñu leen di satisfaire. Waaw.
Ok.
Dégg nga.
Waaw.
Jigéen ji nga xamante ne bi dañ kaa jongal.
Waaw.
Kooku technique moo koy satisfaire.
Kooku dégg naa du suur de.
Déedéet.
Waaw, kooku dégg naa ne moom.
Loolu kooku technique ci ngay génnee ci loolu.
Kooku dégg naa.
Ñun nag dañuy faj, dañuy jàngale. Moo tax waaye incha allah ku jël numéro yi rek. Incha allah dina ci am loo xam ne loo ci bëgg ay leeral. Parce que yéene leeral la ko incha allah.
D'accord, incha allah. Waaw, ok, léegi à part yooyu noonu, yeneen yan yu nga xamante ni tey Malick da nga koy faj?
Voilà.
Te gars yi xañ la xam la xamee la ko bu baax a baax.
Am na solo. Bokk na ci lu jëm ci wàllu rab.
Rab, ok.
Dañuy dàq nit ki rab bu nekkee ci moom. Def ko wàllu faru rab. Di bëri li muy tas yaakaar. Am na ñoo xamante ne bii heure bu ñu ëmbee, dañuy gént sëy, bu ko defee ëmb bi yàqu. Looloo xeet la yu rab di def, yoo xam ne bu jëlee numéro yi incha allah, Yàlla dina def jàmm ñu fajal ko loolu. Waaye loolu faw ñu xool ko ba pare. Beneen bi tam mooy lu jëm ci wàllu examen. Ñu ngi ciy liggéey waar wu am solo.
Ok.
Waaw, lu jëm ci wàllu examen. Waaye yooyu yëpp daal boroom day déggoo ak ñun. Incha allah rabbi ñu defaral ko yi nga xamante ni moom lañ ko war a defaral.
D'accord.
Te nag bu waa dañ koy xoolal ba xam ci examen bi nu mu koy demee. Ak yu mel noonu. Da ngay gis koo xamante ne bii pour mu déposer bërëb sax pour liggéey dafay doon problème. Am na koo xamante ne bii jafe-jafe borom kër lay am.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp dañ koy xam. Incha allah rabbi ñu jëflante ci ak moom. Incha allah rabbi Hadji Samba.
Da nga wax jafe-jafe borom kër, mais góor gi nga xamante ne dafa am jafe-jafe soxna nag.
Waaw, loolu it am na yoon.
Ok.
Am na yoon, loolu bokk na ci secret bi ñu koy liggéeyee. Mooy dañ koy liggéey ci soratu Yaasin. Bu ko defee secret bii nag moom secret bu am solo la. 83 aaya la moom Yaasin.
D'accord.
Bu ñu ko liggéey itam ba pare, garab bi ñu lay utloo, dañ la ciy utloo 83 xob. Moom nga koy defee ak saafara bi.
D'accord.
Am na beneen boo xamante ne bi nag beneen cangat la bu bokkul ak bii. Waaye boobu borom da koy fuddanoo. Am lum sangoo, am lum suuroo.
D'accord.
Bu ko defee incha allah bu génnee ay saraxam rek. Waaw, yëpp dina sotti incha allah rabbi.
Waaw, am na solo. Voilà, kon mbokk yi woy leen ba léegi rek di ñu topp ci Diine Ji FM 99.3 fii ci diwaanu Kaolack, Léona Niassène, cabinet Tawfekh nga ci diwaanu Latmingué ak Serigne Malick Sall. Fu ngeen ca dem rek ña nga en direct ba léegi woy ci waxtaan wi 77 252 75 53. Voilà, mu ngi noonu. Léegi Serigne Malick Sall, dañoo toll ci jamono joo xamante ne nii divorce yi bëri na, maanaam sëy yu tas yi. Waaw, sëy yu tas yi nag nees mën a def ba sëy yi, même sëy yu tas sax day yàgg na fi, mais dafa gën a wulee ñaay.
Dëgg la.
Nit ki naka la mën a def itam ba téye soxnaam nekk ak moom ci kër gi, ndax loolu nag moo ñu mag foofu jamonoy maam la. Da nga daan takk soxna waaye def loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu gën a ritaxal sa diggante ak moom lay doon. Loo xam ne da koy taaj si kër gi, loolu est-ce que da nga cee yëngu?
Macha Allah. Am na secret buñ tuddee sëy noflaay la. Sëy noflaay la.
Ok.
Ku ko jël, incha Allah da nga taje, da nga dund noflaay. Am na beneen boo xam ne ci laalo lañ koy liggéey.
Waaw.
Jox la ko, nga laaloo ko sa cere. Keneen ku ci mën a lekk amul problème, mais na ci sa borom kër lekk.
D'accord.
Diggante ba dana neex. Waaye Alaaji Sàmba, nañ wax li fi ne.
Day Waaw.
Nit dañoo tënku ci ñeenti tabiya, ñeenti bidiw: ndox, suuf, safara, ngelaw.
D'accord. D'accord.
Am na ci boo xam ne boo ci duggee ci boobu, yow nga nekk bii, keneen ki nekk bee, diggante boobu dafay baax. Masalan, ñu xool koo xamante ne bii safara la, tabiam safara la, ak koo xamante ne bii biddiwam ngelaw la.
Ok.
Nga xool ko, da ngay gis ne diggante bi macha Allah am na mucc, wërsëg am na ci. Waaye nga gis koo xamante ne bii tabiam suuf la, gis ko am tabiam safara la, da nga naan ah lii day wóorul, ndax mën naa bëri ay jote, comme ñàkk a déggoo. Nga gis koo xamante ne tabiam ndox la, safara takk ko. Bu fekkee ne ku góor ki mooy ndox, dem ca safara bi, li muy def mooy feebar, di feebar, di feebar, dafay jékki-jékki di jeex.
D'accord.
Tawat daal bu jógee, tawat bu mu jógee rek, alhamdulilah, tawat bu mu jógee rek dana dem ci beneen tawat.
D'accord.
Kooku situation yi noonu lay réglé woon. Bu dee ku jigéen ki mooy ku góor ki mooy safara, ku jigéen ki ndox, bu duggee ci moom dafay yàq alalam.
D'accord.
Lépp lu mu jot a am dafay commencé di nërmeelu benn par benn, ba pare mu bëri lu muy yàqule.
D'accord.
Moo tax sëy mag ñi daawuñ ci dugg te xooluñ ko. Tey ji tey la nit ñëw ba fii ne dama bëggoon nga xoolal ma suñ diggante.
Waaw.
Ne ma xool dimanche bi passé lañ takkante. Ma ne ko weesu ngeen a xool. Mu wax wax, ma ne ko weesu ngeen a xool, parce que yéen takkante ngeen ba pare, kenn du leen xoolal.
Ah ah, dëgg dëgg. Waaw.
Dem leen, li ngeen dund baax na. Bu ngeen demee ba xam ne situation yi am na nu demee, ñu xool gis ne kat di bu biddiw gi àndul, bu boobaa jubbante rek mooy doon solution. Waaye Alaaji sax mbaa xam ne am na couple yoo xamante ne bi kenn mënul leen a ñaanal bañ am doom. Ndax lan?
Déet waay, sëñ Malick, loolu am na.
Waaw, loolu dafay aju ci tabian yi. Am na tabian yooyu boole doom du fa sosu.
Ok.
Bu fekkee nag da ngaa jël tabian ak tabian, maanaam koo xamante ne bii suuf la, dem takk koo xam ne tabian suuf la, kooku baax na, amul problème, waaye du yokk, kenn du ci yokk sa morom dara. Xam nga li ma la wax?
Wax dëgg, dégg naa la bu baax.
Waaw, koo xam ne ñaari tabian ñoo bokk, baax na, kenn du ci yokk sa morom dara. Waaye ñoom it sax lu ci gën a bëri mën nañoo am jafe-jafe am doom, waaye kooku neex naa régler par rapport ak ñi nga xamante ne bii seen tabian du benn. Yooyu faw jubbanti rek.
D'accord.
Waaw, moo tax lii may wax maa ngi koy waxee ci pays xam-xam. Boroom xam-xam buy déglu dana xam bu baax ne li ñuy wax secret bu wér la.
Fi ngay waxee.
Waaw, incha Allah.
Ok, macha Allah. Am na solo parce que loolu dafa mat a leeral, parce que ñu bëree ngi nii di dem sëy yu bëree ngi tas aussi, mais la ko wundu bokk na ci ñàkk a jóg ca ba muy teel. Waaw, ñàkk a jóg ca ba muy teel nag bokk na ci comme li ñuy wax sànq nii, yow yaa ngi takk soxna, demoo ñu seetal la liste, xaaral la ko ba xam ndax seen méngoo ngeenam déet, parce que yooyu dafa di ay réalités yoo xam ne mag ñu baax ñi dañ ko fee bàyyi.
Dëgg la. Wallaay, wallaay.
Léegi nag sama classe gi dañoo tubaabe ba nga xamante ni tey dañuy ñëw rek gis benn xale bu taawu rek bu acce ñu takk daal.
Wallaay, wallaay.
Léegi lan nga may wax aussi ci soxna yi nga xamante ni nii tey ñoom itam dañ see am part de responsabilité. Tey ni góor di tànnee soxna, jigéen tamit noonu la war a tànnee borom kër. Waaw, du par exemple dafa am ku góor ki dafa am xaalis rek tax nga intéressé si moom, mais war nga tànn ko ci ngëneel loo xamante ni yow leer na la tey bu ngeen sëyee, je pense que réccu du si am.
Dëgg la.
Ndax loolu, waaw, ndax loolu Malick.
Bu baax. Te dama ne sax nit ki war naa mën a sëy ba màgget te tàqalikoo du am. Pourquoi tàqalikoo di am? Loolu lu ci bëri bu def def wéyee, lu ci gën a bëri tabian yi da ciy feeñ. Waaye jigéen jooju itam liñ koy dénk mooy mu xool bu baax ci lu muy dugg.
Ok.
Alaaj Sàmba, am naa fi client boo xam ne moom ñaari soxna la am.
Waaw.
Bu demee fee Macha Allah mooy ca aawa ba.
Waaw.
Waaye bu demee ca ñaareel ba, du baax.
Du football.
Waaw, léegi nag ñu bëri ñu dem, ñu ne ko sa aawa bi moo am liggéey bu mu def ba tax loolu sotti woo.
Ok.
Wallahi taalaay.
Xoolal ma loolu.
Bañ ko xoolee, dañ ne ko du loolu. Li xew rek mooy tabian yi moo méngoowul te ndaw si am wàllu àndandoo.
D'accord.
Léegi nag lii faaw nga mën koo ràññee.
Kon
Léegi nag ràññee bi nga koy ràññee mooy tax nga mën ci am solution.
Ok. Kon
Moo tax suñu liggéey bi état war ñoo protéger.
Way surtout yéen moom dañ leen war a protéger très sincèrement.
Waaw, parce que ñi ci nekk di yàq kenn xamul nu mu toll.
D'accord.
Léegi nag ci lañ ko am càngat yi ñu ko jox. Moom muy sangu, soxna di sangu. Waaye macha Allah, fi mu ne nii nee na ma sonn si sori na.
Macha Allah. Kon daal bu ma la déggee bu baax, nit a nga ne la tey di jiiñ wala di tuumaal wu jëm ci ne da koo takk xalaat ya ca aju te fekk ne yoo du loolu, loolu amul.
Wallaay wallaay, fekk na loolu amul.
Jigéen ñu bëree ngi bàkkaar de.
Bu ba waaye sëriñ si bëree ngi bàkkaar.
Waaw aussi. Loolu am na.
Moo tax jotaan na daal sunu liggéey bi ñu ñi ciy def ay séminaire, ay borom xam-xam di ci wéet di ci waxtaan.
Way way.
Surtout parce que dafay tax ñu bëri ñu xamul woon liggéey bi am na, doon ko àttee neneen, ñu comprendre lu bare bare bare, incha Allah rabbi, Haji Samba.
D'accord. Ok. Sëñ Malick, ñu ngi ci cappaandawu émission bi, yaa nga ca diwaanu Latmingué, quartier Thialène. Léegi laaj bi ma lay laaj beneen rek mooy ku bëgg a jot si yow te nekk fii ci diwaanu Saloum ak li ko wër, naka lay def ba jote ci garab yi?
Ah, jërëjëf Alhaji Samba. Ñun ci sunu organisation am na koo xam ne chaque jour dana ñëw jël traitement yi yóbbu ko Kaolack. Maanaam fi mu ne bu guddee am na koo xam ne dafay ñëw jël garab yi ñuy xamante moom la seen borom fay, ñu mu yóbbu ko bu subaa buy dem Kaolack yóbbu ko, bu demee gaarax Nioro tab ba Farafeñe la koy fekk, jox ko 100, mu ne ko noo tudd, mu ne ko diw sàngam, mu xool ci garab yi ba gis ci biñ bind diw sàngam, mu jël garab gi jox ko.
Ok.
Léegi bu ko defee nga woote nag, ñu doog laa wax ni nga koy jëfandikoo wee. Bu fekkee yow tamit neex na la, ñu jox ko, nga yónnee ñu ñun njëgi garab bi, ñu jox ko moto mu indi ko ba ci sa kër, nga jox ko transport bi.
Ok. D'accord.
Waaw, loolu it mën na nekk. Ma wax it ne ki lay jox garab gi moom xamul lu ne ci garab bi, xamul garab gi garab lu mu xam na daal ay garab la, moom da koy yóbbu, 100 la ci nga koy jox, loolu la ci am.
Loolu tamit mën na nekk. Waaw lo. Loolu aussi.
Ndax léeg-léeg moom it dañ koy oo naan ko garab bi da nga koy jël ba pare naan ko ndax wax na ni nga koy jëfandikoo wee.
Exactement.
Ñun duñ wax kooku ni nga koy jëfandikoo, yow mi fay sa garab, yow la ñuy wax garab gi nii nga koy jëfandikoo, incha Allah rek.
Waa tax garab sax dafa di mbiru sutura.
Waaw, surtout faj, waaw.
Waaw, ki ko war a yóbbu waru see xam dara, moom daal na yem ci yóbbu giñ ko sant daal.
Déedéet,
Waaw, loolu mooy dëgg.
kese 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 kese.
Waaw, aha. Voilà, gërëm nañ la, sant la bu baax sëñ Malick. Yan kàddu ngay tàggatool boo kenn boo beneen incha allah.
Wallaay wallaay, man may sant Yàlla. Kon jàpp nañ ne ñamay liggéeyloo responsabiliser leen, kon ñu ngi jubal, ndax buñ amoon lenn luñ ci mejji da nga gis auditeur bu woote ne nangam ak nangam ak nangam.
Waaw, loolu de am na.
Kon ñooñu maa ngi leen di remercier, ndax man nag képp ku may àndal damay ànd ak yow ci lu leer nañ.
Dëgg la.
Waaw, jàpp gi ñu jàpp ci liggéey bi di sase ñoom garab yeeg yooyu, ñoom ñu ngi leen ci sant di ñu ngi jàpp ci liggéey bi.
D'accord.
Waaye wax gaa itam ne mën nañoo topp itam ci cabinet Tawfekh TV, ñu abonné foofu, boobu suñu page la. Waaye itam nañ jàpp ne chaque le premier daal incha Allah sëñ Samba bëgg nañ di ñëw fii ci Diine Ji FM, baa ñu toog fii ñu xool nuñ ko jokkalante ak jamono jeeg xereñaay technologie ba ñu mën a déggante ak ñi nga xamante ni jotale nañu jëflante ak ñoom.
Voilà, mu ngoog. Incha allah.
Waaye nag di jaajëfal nag mention spéciale Diine Ji FM.
Jëflante ngeen incha allah. Waaw, noonu la, yow si équipe bi nga bokk.
Wallaahi ci équipe bi laa bokk.
Yow ci personnel bi nga bokk.
Maa ngi fàttaliku le 22 octobre bii ñu génn, ma dara jaale leen woon bés bi, waaye ma gis ni ngeen jaayee bés bi.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Moo tax nag képp ku bëgg sa événement réussir itam, contactel Diine Ji FM, ñu ñëw jaay la événement bi.
Waaw. Dëgg la.
Rajo bi am na doole, gis nga ñuy woote ba ay côté tay ba ñu seen.
Fu ne la ñu woote.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla mottali.
Amin amin.
Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm.
Amin Sall.
Képp koo xamante ne bii ku tawat la, bëgg a saafarawu ak foo mën a fajoo, yal na Yàlla wéral la.
Waay. Amin Malick, amin.
Waaw, ak foo mën a fajoo rek, yal na Yàlla wéral la.
Ñu bokk foo mën a fajo. D'accord sëñ Malick.
Ci jaay Rasul alayhi salaam, ñu ngi sant bu baax di gërëm, di Di la jaajëfal yow tam, di wax ne kenn du yow.
Ñoo ko bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Nga garde ligne bi, ah, ñu jeexale publicité bi, voilà.
Incha Allah.
Ok. Waaw.
Incha Allah.
Mu ngi noonu, gërëm ko, sant ko bu baax, moom Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh ci diwaanu Latmingué, quartier Thialène. Ñu seqoon waxtaan rek, muy émission bu yees tàq boo xamante ni tamit dafay tax képp koo xamante ni rek way feebar nga, nga mën a sukkandiku ci kàddu yi ak digle yi nga xamante daal dina ko fi wasaare. Kon jaaxle jeex na ak cabinet Tawfekh TV ak rajo Diine Ji FM itam, meilleure des fréquences fii ci diwaanu Kaolack. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon xam naa ba beneen yoon incha allahu rabi ci beneen émission li nga xamante rek moo ñeel wéré di yaram fii ci rajo Diine Ji FM ak cabinet Tawfekh TV.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul la.
Vous écoutez Diine Ji FM en modulation de fréquence sur la 99.3 à Kaolack, 91.8 à Kaffrine.
البرية مفتاح الولايات شيخ تجاري مصباح الدجانات.
البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الديانات.
غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاري مصباح الدجانات.
غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الديانات.
ممد أقطاب آل الله أجمعين من الفتوح لأرباب الفتوحات.
غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الديانات.
له انفراد بأسرار يقاس بها بين الخلائق في على المقامات.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.